Njiitu réew mi daal di passé ab commandam ngir ñu yot ko ci mu mën cee xëy na faj ñi nga xamante ni ñoom ñooy woyeeg doomu jàngoro ji jamono ji ñu toll fii ci Sénégal. Ñu wax itam ba tey ci ki nga xamante ni moom moo di Bathie Seras. Bathie Seras nag dañ ko daal di hospitalisé fële ca Caaroy. Moom nag dafa daal di daanu ci ab salle entraînement. Jamono ji ñu toll ay njegeñaaleem ñu ngi woote secours bu jugee fële ca CNG ndax dafa commencé di perdre la parole. Ñuy sàkku nag ci CNG ñu dimbali ko ba mu mën a jënd ay garabam. Ñu wax itam ba tey ci Ahmed Khalifa Niass ñi nga xamante ni noonu la nekkee di théoriser nafila online. Loole nag moo nga ko xamle ni ki démb ci plateau bu Nene Aïcha boobu la di GP. Waaw, fii moom nag naka mu préconiser ay yëfi nafila online, wax ci vraiment ay solution yu bëri ci weeru koor gi nga xamante ni moom lañ nekk. Gis nañu ne aujourd'hui, ce matin, ça a été massivement repris par les sites internet. Ñu wax itam ba tey
Online boobu sax il faut ñu laaj ci oustaz ndax loolu mën na nekk. Oustaz, naafila online naka nga ko gisee yow? Mooy nga toog di naafila taal par exemple comme ni ko oustaz waxee, benn vidéo, waaw, wala WhatsApp ngeen ni ngay jiite ñeneen ñu nekkul ci pièce bi.
benn vidéo
Non, boobu mënul nekk.
Mënul nekk.
Julli ki ngay jiite daf lay féetee gannaaw ba pare teew teew même place. Bu la ci naree fekk sëñ bi nga julli sa ñaar rakk, parce que il faut nga xam lan mooy naafila. Maa ngi ñëw, du farata. Loolu yëpp ngay def noonu te mënul ne su ma lay jiite damay jiitu nga nekk fii sur place.
Li mu bëggoon wax mooy
Mais ay naafila online, ay WhatsApp ak yooyu, non, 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 non.
Kon naafila bi mënoo ko def vidéo parce que moom loolu la bëggoon wax.
Def ko vidéo ci naka?
Ah, yow mën nga taxaw fii. Kane fële ca tàmbali naafila, kane ca Ziguinchor rejoindre la ci, kane Thiès rejoindre la ci.
Xam ngeen Ahmed Khalifa Niass, xam ngeen Ahmed Khalifa Niass sama grand frère la. Dama lay waxal lu leer. Ci antenne lay waxee. Léeg-léeg mu wax lii këram, ma ne ko grand déedéet, du lii këram. Ay ñaari salum salum lañ xam na li may wax lan la. Yooyu même bu fekkee ne itam dafa doon loo xam ne dina dafa am lum nangu ak lum nanguwul. Ma enregistré fii vidéo, kee nekk Vélingara, kee nekk fële, ngeen di naafila. Naafila islam waxul leen ne jar na loolu, jaru ko. Parce que lan mooy naafila d'abord? Loolu ngay xam mooy lan. Julli farata man mën naa ko julli man kenn, mais naafila dañ ne yonent bi moo ni man saama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar. Da nga or weeru koor ngir lan? Da nga gëm Yàlla moo tax nga def ko. Da nga or weeru koor parce que da nga bëgg a auditer sa bopp ci sa bakkaar yi passé te Yàlla rek tax. Soo ko defee Yàlla jégal la sa bakkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi. Yonent bi tekki ne wa man qaama layalihi imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi wa ma taaxar. Boo ci boolee di naafila guddi ga, soo ci boolee di naafila guddi yi, Yàlla jégal la sa bakkaar yu njëkk yi ak sa yu mujj yi. Kon am na solo, mais nga bàyyi xel ne jotewul ak koor gi dara. Ñàkk naafila du tere woor. Bu la neexee yow man ngay julli gee, doo naafila benn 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 rakk, boo xëyee woor Yàlla validé ko. Mais ndollent la, dama ne la ndollent la. Kon mag def ko ci vidéo, kee nekk fee, kee nekk fële, ngeen di jiite, attention.
Amul.
Non, non.
Kon daal mën nañoo jàpp ne lii laa doon wax sànq nag oustaz.
Waaw, d'accord Waaw, wuute yi.
day faral di waroo de. Ñun ñu induire ñu dans l'erreur ñu ni tamit ndax man amoon naa fitu man yegg sama kër tàmbalee naa fi la woo samay rakk ne leen ku ne fi nga taxaw topp ma.
Non, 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 loolu moom sëñ bi vraiment islam santu la loolu ci
Na fi ana jigéen ak jiite.
Ah, samay rakk yu jigéen yooyu.
Yow yaa leen di jiite.
Leen kaa leen ñu julli.
Ah, voilà.
Ah, ñu wéyandi xëy na ak ki nga xamante ni moom moo di Ahmed Khalifa Niass ba tey. Moom nag dafa mel ni coowam la jeex na ak doomam jooju le di Cheikh Niass, ndax yëkkati na ay kàddu yu rafet jëmale ko ci Cheikh Niass, ndax jàpp na ni Cheikh Niass est une fierté pour seen famille et que moom jamono ji ñu toll ay doomam yi mu jur ak yeneen doomu Ahmed Khalifa Sidi Lamine yëpp jël na leen teg leen ci ginnaaw Cheikh Niass, ndax mu ngi def liggéey bu important, waaye itam doon na papam comme ni mu waxee ne xanaa ñu jeexalee ko rek ak coowal Iba Thiam. Yëf yi amaat na beneen détour, ndax jamono jële ñu toll gisoon nañ ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo ngi doon défilé autour du juge du huitième cabinet, ñoom nag dañu leen dégluwaat ni ki barki démb, mais ba tey version yi di waroo, ndax ki nga xamante ni moom moo di Poupette Rigal ñu limoon ko ca groupe bu xale yooyu, moom xamle na ni mësul gis Dame Amar moomu le di utiliser li nga xamante ni moom moo di drogue.
Et que drogue amul woon sax ca kër ga. Noonee la neex itam ñëw xam ne ni plateau bu mag lañ tegoon, mu amoon drogue bu bëri et que ñoom ñëpp utiliser nañ ko. Keneen ki di Jajaataal moom itam ñëw xam ne ni ba moom moomu la di Hiba Thiam commencé di wàccu deret, moom rek moo ko doon assisté. Mu mel ni jamono ji ñu toll pënd ma wureegul ca coowal Hiba Thiam et que famille bi ñu ngi sàkku justice def liggéeyam ni mu waree, ndax ñoom itam jàpp nañ ni Dame Amar ak ñamu àndaloon ñoo forcé seen doom boobu lay drogue ba mu ñàkk ci bakkanam.
Alors.